Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Fan yii yëpp yéen a ngi gisoon groupe Daaru Sunna di organiser benn séminaire ci ñii di xuraan yu ni. Kii may bëgg a teg moom mooy Mbacke Sakho, bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy tasaare xalaat boobu fii ci Sénégal, ne alxuraan kase la ñuy sukkandiku ci seen wàllu diine. Te loolu ñu fàttali leen, loolu kéeféer la, loolu day génne nit ci lislaam. Ku gëmul Yàlla, ku gëmul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmoo ay waxam, loolu du tax nga nekk jullit. Kooku nag dañ ko laajoon ci benn laaj ci àtte musique, mu tontu ci di ko daganal. Suñ ci paree dinañ teg Cheikh docteur Ahmad Lo tontoom ci bu jëm ci wàllu musique. Suñ ci paree du ñàkk dinañ sànni ay quelques kàddu rek, ndax dañuy bañ vidéo bi gudd.
Asalaamaaleykum, macha Allah, mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Kii di feeñ ñi mooy Mbacke Sakho.
Te di leen baal àq tey Ñu jéggal.
Moom mooy Mbacke Sakho. Ni ngeen koy gis nii jàngul.
Jottali woon benn audio, am koo xam ne day laaj ci wàllu musique, laajam bu njëkk. Jot woon nañ ma ko, yaakaar naa depuis bërki démb, waaye Yàlla dogal boobu ak léegi yitte yi xaw a bari tuuti. Macha Allah, ñu ciy baalu àq bu baax. Waa koy, xam nga musique, comme kii laaj bi nga xam ne moom la laaj, comme li ñu wax ne musique dafa xaraam, wala su fekkee ne xaraamul, naka lañ ko war a jëfandikoo, maanaam naka lañ ko war a dégloo. Li jiitu mooy li aju ci wàllu xaraam. Xam nga xaraam moom dafa am benn wax bu Yàlla wax ci Alquran, wax boo xam ne Yàlla dafa wax ne: waxad fassala lakum ma xarama alaykum, di wax ne faram fàcceel na leen li mu araamal ci yéen. Kon Yàlla faram fàcceel nañu li mu araamal ci ñun. Te maa wax boobu li nga xam ne moom lay wundu mooy kon lépp loo xam ne dafa araam rek, lu Yàlla faram fàcce la. Kon loo xam ne luñ mën a gis la mu leer, nga xam ne léegi nit ki su dee wax ne nangam dafa xaraam, day war moom ci boppam mu wan ñu fan la Yàlla xaraamalee loolu cib téere, ndax Yàlla moom mooy daganal di xaraamal. Soo demee ci suratu Naxli, ci mujj ga, am na benn wax foofu bi muy wax: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba hadha xalaalun wa hadha xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla di wax ne bu leen wax li seen làmmiñ yi di melal ci ay kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla ay kàcc. Suñ Borom mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla ay kàcc, ñoom duñu tonaw. Nga xam ne kon loolu soo xoolee loolu nga xam ne moom la Yàlla di waxal boppam, soo ñëwee ci yenn kuréel yi, da ngay gis ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo taxaw di wuta daganal ak xaraamal. Mooy ci misaal, di xaraamal lu Yàlla xaraamalut wala di daganal lu Yàlla daganalut. Xam nga comme xam nga ci misaal, soo leen demee fële ci ñu tudd waaye suratu Naxli ba tey, ngeen dem ci aaya 35 bi, muy surat 16 aaya 35, Yàlla am na ba muy wax foofu benn wax bi mu fay wax naan: wa qaala alladina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min cheyin nahnu wala abauna wala xaramna min dunihi min cheyin. Suñ Borom teg ci ne: kazalika faala alladina min qablihim. Naka noonu ñi leen jiitu it noonu lañ daan defee, mooy di jaamu leneen lu dut Yàlla, di bokkaale Yàlla ak leneen, boole ci it di xaraamal lu Yàlla xaraamalut. Ba noppi suñ Borom teg ci ne: fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Ndax ndaw yi moom dafa am lu leen war lu dul jottali gu leer. Nga xam ne kon ndaw yi ñoom seen bopp sax, xaraamal ak daganal ñoom seen bopp waru leen. Ñoom li leen war mooy jottali. Te loolu aaya boobu lu koy leeral ba mu leer naññ la. Te rawatina sax suñ Borom ab laaj dafa def: fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Nga xam ne li muy firi mooy moo ndax ndaw yi ñoom dafa am lu leen war lu dul jottale gu leer. Kon loolu wax dëgg Yàlla lu leer naññ la, lu ku ne mën a xamal boppam. Macha Allah. Ba tey aussi, su fekkee dañoo ñëw ci sujet bi kii di laaj mu aju ci wàllu musique, nga xam ne soo demee ci ñi nga xam ne ñoo koy xaraamal, dañuy wax ne diw moo waxoon ne, te diw sax bi muy wax dafa ñëw indi aaya bii ma leen yónnee: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri hilmin wa yattaxizaha huzuan ulaika lahum azabun muhin. Nga xam ne Yàlla dafa wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd ay wax yu neex.
Réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Léegi nag damay wax ba léegi nag ku ñu ne kooku dafa wax aaya bi ba pare, mu ngi nekk suratu Luqman aaya 6, muy surat 31 aaya 6. Ñu ne kooku dafa wax aaya bi ba pare teg ci waat ne maa waat naa ne fii Yàlla musique lay wax. Est-ce que diine wala boog téere bi Yàlla dafa am loo xam ne nit day ñëw nii rek waat ne waat naa ne fii lii la ñuy wax? Loolu amul ci diine. Diine Yàlla amul lu ci nit di waat ngir saxal leen, déedéet. Lu waaye bëgg a saxal na dem xool fu ko Yàlla saxale, indi aay bi teg ko, nit ñi liiral ko seen bopp. Su Yàlla waxee loolu dana leer, su Yàlla waxul loolu dana leer. Waaye waat naa ne fii lii la fi Yàlla di wax, loolu moom wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ne lu wér la ci diine Yàlla. Maanaam wax li Yàlla wax, segam ndaw yi li leen waroon mooy jottali, nga xam ne ñoom la ñuy wax sax amul luñ cay waat lu dul ne rek jottali kàddug Yàlla, nit ñi mën koo dégg. Suñ ko gëmee xam ne seen kàddug borom la ñu gëm, suñ ko weddee xam ne seen kàddug borom la ñu weddi, mu doon lu leer. Aaya bi na ko kenn ku ci ne liiral boppam, ndax wax bii dafa leer nañ. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jënd ay wax yu neex ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Lu ci bari damay faral di misaal, ndax li wax ngir réerale ci yoonu Yàlla ci lu dul xam-xam. Su léegi lii nii amul kenn koo xam ne mën nga caa dem fekk fa lenn loo xam ne day tegtee ne aaya bi moom musique lay wax. Loolu moom lu leer naññ la, aaya bi kenn ku ci ne mën na ko liir. Te damay wax ne sax li gën a doy waar, ñi nga xam ne ñoom ñooy wax loolu di wax naan lii musique lay wax, dëgg-dëgg sax aaya bi soo ko xoolee ñoom lay waxal. Xam nga ci misaal da ngeen di ñëw ci diine Yàlla lim digle, gëm Yàlla, jëf lu sell. Ngeen dégg ñu naan leen no kii ñu tudd naafile gii ku ko def maanaam sa yaram araam na safara, baat yi ku ko wax sa yaram araam na safara, nangam gii ku ko def sa yaram nangam nangam. Su ko defee nit ñi sax dem ba tayal ci maanaam sellal seeni jëf te gëm Yàlla dëgg-dëgg, gëm Yàlla bañ koo bokkaaleeg dara. Nga xam nit ki day jàpp ne kon moom mën na doxee ni mu bëgg a doxee, waaye su defee naafile gii ñu musal ko, wala su jàngee ñaan gii ñu musal ko, wala su demee ziyaara ji diw ñu musal ko, wala su gëmee diw ñu musal ko. Te fekk na loolu dara boolewu ko njàngaleem Yàlla. Te loolu liñ koy defee mooy ay wax yu neex la ñuy jël. Su dee ci yenn gaa yi dañ koy jël maam di ko remonter ba mu yegg ba ci yonent bi. Su dee fii ci yenn gaa yi ci dëkk bi fii, gaa yi nekk ci xeetu tariixa yeeg yooyu dañ naan sëñ diw waxoon na, wala benn mag waxoon na. Su fekkee tamit ci tasawuf ñu lay indil ay xeetu ñaan wala ay xeetu tur wala nangam na le lii ku ko def lii nangam nangam. Su ko defee nit ñi jël ko ñoom it di ko jokkalante, nga xam ne dañuy dem ba dañuy tayal ci, nga xam ne dañuy dem ba dañuy tayal ci li ñu war a def dëgg-dëgg. Te fekk na loolu ay wax la yu leen di réeral ci yoonu Yàlla, ndax yoonu Yàlla lu ci sax boroom yoon wa moo ko cee saxal.
Waaw mbokk yi, Defe naa vidéo bi dafa gudd, moom moo tax nag xam naa duñu mën a teg lépp.
lépp.
Daanaka 8 minutes dem na te tegaguñu docteur Ahmad Lo, indeeguñu ñun suñuy kàddu. Xam naa laataa loolu ñu teg docteur Ahmad Lo ba pare, su ko defee ñu soog a ñëw ci yenn mbir yi nga xamante ne moom lañ koy gàggante.
Bu leneen wala musique bu sedd ak musique boo xam ni bu leneen la. Mu ni tamit li ci xaraam ndax mën naa am ay texte yu wér ci al sunna ak alquran ak waxe boroom xam-xam yi yu wax ne ni musique dafa xaraam.
Alhamdulilah, dajewuma ak benn dalil day ci sharia boo xam ne day tàqale musique ak musique, di wax ne lii musique arab la, lii musique leneen la, bii dagan na, bii daganut, wala muy wax ne lii musique bu xumb la, lii musique bu dal la, bii dagan na, bii daganut. Déedéet, dajewuma ak loolu de ci dalili sharia. Musique daal liñ ci xam mooy dafa xaraam yépp nag, yépp musique dañoo xaraam. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ne wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxidaha huzua ulaika lahum adabun muhin. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jël li ñu tudde lahwal xadiis. Lahwal xadiis nag boroom xam-xam yi dañu ko firee ne moom mooy musique ak way, mooy musique ak way.
Abdullah ibn Mas'ud dafa waat ci Yàlla ne moom la. Kon Alquran al Karim ci boppam moo jëkk xaraamal musique. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne: sa yakunu min ummati qawmun yastaxilluuna alxira walxarir walxamra walmaazif. Rawahu albuxaari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na dana dem ba jëmmi jamono am ci xeet wi ñoo xam ne yu xaraam yii dañ koy jàppe lu dagan. Ba ci jëkk mooy alxir, te mooy njaaloo. Dem nañ ba ay régime am na yoo xam ne dañuy wutal jigéen carte mu dem di njaaloo. Kon la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon dikk na foofu. Wal xariir ci xeetu col yi la, gisees na góor ñu koy sol te dafa xaraam ci góor. Wal xamra, sàngara noona, nit day ñëw ñaan autorisation ñu may ko mu ubbi baar di jaay sàngara, te dafa xaraam ci shariatul islam. Mu ne nag wal maazif, ak instrument yi nga xam ne dañ leen di fëgg, mooy musique, jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir di musique. Cheikh Mouhamad Nasiruddin al Albani bind na téere boo xam ne bu ràññiku la te yéeme lool ci bunt bi, tudde ko Taxrimu Alaati Tarab. Taxrimu Alaati Tarab. Képp koo xam ne ndongal xam-xam nga, boo delloo ci téere boobu, boo ko jàngee, boo ci jógee,